Asalaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafetlu lu baax a baax ànd bi ngeen ànd ñu seen chaîne bi di chaîne Actu Foot. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Daal koy doore nag ak information bi nga xamante ni bi journal bi di Tag Sport xëyee na ko tey ji, di ñu xamal ne nag kookee di Edinson Cavani nag dina amal li nga xam ne mooy visite médicale am foofee ca Villarreal ci samedi tey ji. Ginnaaw bi nag dina mujj signé ab contrat ak équipe boobu nga xam ne mooy Villarreal, war a nag fekk ji ki nga xamante ni moo nekkoon ab entraîneur am ca Paris Saint-Germain di Unai Emery. Gannaaw loolu ba tey dañuy wax rek ci transfert yi ak joueur bi di Abdou Diallo, nga xamante ni bi équipe bi di Milan AC daf ko bëggoon lool. Waaye nag li ñëpp di laajte mooy ndax kii di Abdou Diallo nag mujjul jël ab risque? Ndekat ginnaaw bi nga xamante ni bi ñii di waa Milan AC bëggoon nañ ko, ñoom nag dañoo mujj nag daal di jël ab décision, daal di bàyyi nag loolee mu tegandi ci suuf. Ndekat li ñu xamle moom mooy joueur boobu di Abdou Diallo dafa wanewu rek benn envie ne bëgg naa ñëw fekk si ñoo di waa Milan AC, ba tax na nag kilifay Milan AC daal di jël nag dossier bu daal koy tegandi dànk ci suuf. Waaye nag li ñëpp di laajte moom mooy ndax kii di Abdou Diallo jëlul ab décision boo xamante ni bi bu bon la, gannaaw ba ñu xamee ne nag ñii di waa Paris Saint-Germain jamono ji dañoo jël décision nag daal di amal li nga xam ne mooy opération de dégraissage seen équipe boobu. Ba tey dañuy desandi ci équipe bu Paris Saint-Germain boobu nag, comme ni ngeen ko doon waxee ni ki démb nag Idrissa Gana Gueye nag mujjee naa am déggoo ak ña nga xamante ni bi ñu ñooy dirigeant Everton yi ngir dellu soit foofu ca équipe ba. Waaye nag mu mel ni jamono ji loolu nag dafa amandeegul li nga xam ne mooy tege tembe. Nekkat ñooñu di waa Paris Saint-Germain nag jamono gi dañu jëlagul dogal nag bàyyi ko mu daal dem foofee ca Everton. La ko waral nag moom mooy kii di Idrissa Gana Gueye dafa am contrat boo xamante ni bi dafa des at ak équipe bu Paris Saint-Germain boobu, te dirigeant Paris Saint-Germain nag dañu jël décision daal koy jaay ci at mi ngir mën a ruusal dara ci seeni kees. Loolee nag la Idrissa Gana Gueye xam, moom tamit daal di lànk loolu, daal di bëgg a dem nag gratuitement foofee ca Everton. Xanaa di leen ko topp rek di xool ba xam fan la wànn di mujjee ak gëtam. Ba tey dañuy desandi ci transfert yooyu rek ak joueur bi nga xam la ñuy wax Casemiro tey foofu foofee ca Real Madrid. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne jamono ji nag ñi di waa Manchester United moom nag lañ def seen priorité, ba tax na nag yëkkati nañ lu tolloo ko 60 million euro ak 10 million euro bonus yoo xamante ni bi tegandeeguñu ko nag ci table. Rax ci dool yi ñu ak koy tegal nag salaire boo xamante ni bi ma nga war a toll ci 415 000 euros par semaine, maanaam buñ ko xaymaa ci at mi mi nga war a toll 20 million euro ak ñaar. Waaye nag li ñëpp di laajte moom mooy ndax kookee di Casemiro dina nangoo jógee nag foofee ca Real Madrid daal dem ci équipe boo xamante ni bi jamono ji ci ay jafe-jafe yu métti la nekk, muy équipe boobee di Manchester United. Ba tey dañuy desandi ci transfert yooyu rek ak joueur bi di Cristiano Ronaldo, nga xamante ni bi média américain bi ñuy wooye CBS Sport dafa waxoon ne nag ñooñee di waa Borussia Dortmund nag dañoo am contact ak ki nga xamante ni bi mooy agent bu Cristiano Ronaldo boobu ñu di ko wax Jorge Mendes, ngir nag mën a ñëw foofee ci seen équipe ba. Waaye nag mu mel ni loolee du mujj antu, ndeka ñi nga xamante ni ñoom ñoo ngànk nag club boobu nga xamante ni moom mooy Borussia Dortmund, jamono ji seen 10,000 xel nekkul jamono ji nag ci recruter joueur boobu di Cristiano Ronaldo. Salaire ba nga xamante ni bi moom lañ ko war di fay moom mooy di Cristiano Ronaldo, ñoom ñooñu di waa Borussia Dortmund amuñu ko. Daal di jóge ci loolu nag di wax ci joueur bi nga xamante ni bi nag moom mooy Marcelo. Ñu ñuy xamal ne nag jamono ji am na benn club bu nekk foofee ca Ligue 1 bu France jamono ji boo xam ne mi ngi koy contacter nag ngir mu ñëw football lu leen. Club boobu nag du benn club bu dul club bi nga xam ne moom la ñuy wax Nice. Daal di tëjee nag suñu tour d'horizon nag ak joueur Villarreal bi nga xam moom la ñuy wax Boulaye Dia. Moom nag ñoo ngi ñuy xamal ne nag ñooñee di waa Villarreal nag dañoo jël décision daal koy aal nag club bi nga xam ne ma ngay soog a yéeg foofee ca Serie A bu Italie, ñu di ko wax nag Salernitana. Mbokk yi nag mel ni tey fii la yemale suñu tour d'horizon, di daal dina sant, di leen gërëm bu baax a baax, dina jox dig daje incha Allah bu neex Yàlla ba suba ak jàmm seen benn numéro tour d'horizon.